Tuub bu baax di si jégalu, di wax ni asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi muy fii ñu nekk di mbedd Fass, di jël nuyoo bi di ko teg suñu loxo yaay Soda Kandji ak Mbayang Sëy. Wax dëgg Yàlla, mën nañ ni li waral li moom la ñëpp doon wër, moom la ñëpp doon xeex, si la ñëpp doon dox, muy libération pour Serigne Fallou Fall. Depuis 5 ans ñu ngi si di xeex, di yéeg ak a wàcc booba léegi. Tey suñu borom def le 27 bi passé, Fallou Fall am liberté, ñëw dellusiwaat fii si koñam, fii ñu ko xamee. Wax dëgg Yàlla, loolu nag su amee, ñu ngi leen di sant yéen ñii di waa presse bi, parce que dëgg la, wax neex na, mais balaa moo gën a neex nga am wax ji ku ko yóbbu. Te mën nañoo ni ñun suñuy wax, yéen yéen a ko jël yóbbu ko. Bu doon ñun ak ñun kase, 2020 ba 2024 ñu ngi doon wax te wax ji yeggul fenn. Kon amaana bu wax ji demee ba yegg fii, ba population sénégalaise bi yëpp jot si, diaspora bi ñëpp jot si, c'est grâce à vous. Kon amuñu seen fay, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu loolu weesoo nag, ndaje bi li ko sabab lenn kese la, muy Serigne Fallou Fall mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon ci ay jafe-jafe, nekkoon ci ay xat-xat. Suñu boroom def tey mu génn, mu war a ñëw toog, war a remercier sénégalais yi, war a sant sénégalais yi, parce que dafa nekk loo nga xamante ne nii lu musul am ci histoire Sénégal. Moom la fi ñëpp gis le 27 passé bii, mercredi 27 août bii passé, moom la ñëpp gis loo xamante ne nii musul am. Un citoyen sénégalais, un sénégalais lambda, comme moom ni mu koy waxee, occupé wul benn poste réew bi. Sénégalais yi taxawu ko, xeexal ko ba suñu borom def tey mu génn. Ba mu génnee nag, ñu gis ñëpp, sénégalais yëpp, ku ci nekk ñëw manifesté wu, ñëw taxaw fii ci biir koñ bi. Koñ bi fees dell ba kenn mënul am fu mu jaar. Ba moom mii sax, buñ bëggee mu génn ci koñ bi, dañoo mujjee jaar nii pour tëb pour mën a génn koñ bi. Kon loolu ñu ngi santaat sénégalais yi foofu bu baax a baax a baax. Di am nag ñoo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, dañoo am mention spéciale ak ñoom. Man mën naa ni tey jii loolu moo fi sama toogaay sax, mais Fallou moom ci boppam moom point de presse bi. Mais Yàlla dafa def nag moom dafa nekkoon ci biir, ñun ñu nekkoon ci biti doon ci dox, am ñun ci doon doxle, am ñun ci doon xeexal, di ñu soutenir, di ñu jàppale. Kon tey bu lii demee ba am, ñoom yoon la ñu taxaw, ñu gërëm leen, sant leen. Wax dëgg Yàlla, ñuy sant suñu papa Kéba Ndiaye. Moom, wax dëgg Yàlla, depuis 2020 ba léegi ñun ak moom ci xeex bi, mu nekk ci ànd ak ñun, di jaabante, di dem tribunal, lépp mu koy def ci magum jëm boo xamante ne nii âge yi mu ngi jëm kaw. Wax dëgg Yàlla, ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Ñuy sant keneen muy suñu yaay Fadiagne Naasi. Wax dëgg Yàlla, kooku tamit amuñu fayam. Depuis ba mu déggee problème yi ba léegi, mu ngi ci dox ak ñun, yëkkati terrain may fàllu, jël ay millions fay maître El Hadj Diouf. Ba tey jii lépp lu ñu soxla da koy def. Projet yi ñu daan dem yëpp, moom mooy jël xaalisam jox ñu, ñu jël ay oto pour nit ñi yéeg ci pour mën a dem. Kon kooku amuñu fayam, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant keneen muy Mame Ndiaye Savon. Wax dëgg Yàlla, moom it amuñu fayam. Démb rek ñu ngi déggante téléphone, man ak moom. Wax dëgg Yàlla, mu ne ma carrément kat dina pare pour recevoir ñu pour Fallou ñëw fa. Wax dëgg Yàlla, moom Mame Ndiaye Savon, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Di gërëm honorable député Mouhamed Souare, mu nekk député Yëmbal. Wax dëgg Yàlla, depuis lors moom it mu ngi si ànd ak ñun si combat bi. Lépp luñ xewle dinañ ko gis. Ba ñuy fi organiser marche, dafa wàccee boppam ànd ak ñun marche diggante fii ba essence Yëmbal. Keroog bañ libéré Fall tamit, ñëpp gis nañ ko, mu nekk fii si koñ bi, ànd seeg ñun bu baax a baax a baax. Ñuy gërëmaat keneen muy Baye Cheikh Diagne, borom kenkaayir bi si mbedd Fass. Wax dëgg Yàlla, taxawu nañu, taxawu nañu si lépp. Depuis lors mu ngi si ànd ak ñun. Lépp luñ soxla dinañ dem si moom, wax ko ne ko kat bàyyi lii ak lii, mu yëkkati alalam jox ñu, ñu faj suñuy soxla. Keneen ki si topp muy président Abdou Lahad Ngom, moo nekk nii toog sama wet. Moom it ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, parce que bëri na ay affaires yoo xamante ni moom mii lañ ciy waxtaanal, mu ñuy xelal, di ñu yokk xalaat ci lépp, parce que mën nañoo ni moom moo ñu ëpp expérience ci mbir mi. Moo tax lu si bëri dañuy ñëw toog ak moom, woo ko, ñu waxtaan ba trouver terrain d'entente, ñu avancé. Kon Laxaat, yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sa taxawaay ci mouvement Yëmbal suñu njite bi. Lépp loo si bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Di gërëm keneen muy suñu mag, suñu lépp, suñu grand, muy président Ndiabi Jaxate. Moom it mën nañoo ni amuñu fayam. Mu ngi dëkk ci koñ bi depuis lors booba léegi, mu ngi nekk ànd ak ñun ci combat bi, xeebuñu benn yoon. Tout le temps lu ñuy def dinañu woo, bu taal mbotoom wala mu taal otoom ànd ak ñun. Ba keroog ba Fall di jógee Campenal fii.
Fii lañ jóge taal mbotoom ànd ak ñun ba camp pénal ñibbi si waat, te projet yëpp mi ngi fay teew. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Keneen ki muy monsieur le maire Laurent Mendy. Laurent Mendy moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, bu ko neexoon mu toog nekkat xamul Fallou, xamul dara, day toog jàpp ñaamuram, mais gëm na di moom li muy bëgg Yëmbal la ko bëggal, moo tax mu ñëw ànd ak ñun boobu ba léegi di xeex di dem ak lépp. Wax dëgg Yàlla, moom it Laurent Mendy ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant tamit suñu yaay xaritin. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon suñu benn yaay, mu ngi dëkk ba Médina. Wax dëgg Yàlla, da daan jël lu ne di ko yóbbul Fallou mii ci biir prison bi, moo ko fay fekk. Man mii sax, wax dëgg Yàlla, xaw ma ko, mosuma ko gis, mais moom mii moo ma doon wax ay waxam. Mu nekk suñu yaay ju baax boo xamante ne mi ngi doon taxaw Fallou bu baax a baax ci biir prison bi. Di santaat suñu yaay Maman Ngone, la voyante du 21e siècle. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Di sant tamit madame Sow, moom it la voyante. Wax dëgg Yàlla, moom it dem nañ fa toog ak moom waxtaan. Wax dëgg Yàlla, mu defaral ñu ay teranga yu bëree bëri bëri. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Ñi keneen ki ñuy waa SMS boutique. SMS boutique ñoom ñoo ñu woo fan yële may Fallou lu tolloog 10 tisi ba bii mu sol nii sax ci la bokk. Ñoom it ñu leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Ñuy sant tamit waa Seen Xewal Business. Seen Xewal Business mooy téléphone bi ngeen gis noonu ñu jox ko Fallou. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëw indil ñu ko, may ko Serigne Fallou Fall comme ni mu ko waxee woon, noonu la ko defee. Ñuy sant tamit commandant Camara bu police comico. Wax dëgg Yàlla, ñoom amuñu seen fay, parce que depuis lors ñu ngi ci lépp luñ xewle, ñoom ñooy ñëw organiser ko. Ba tey jii moo si mujj. Tout le temps daf may woo téléphone: "Jaañ, foo leen toll? Jaañ lii, Jaañ laa." Mais ko commandant, amul benn problème. Ñun Yàlla def na ne duñ def dara dara loo xamante ni day am débordement wala dara. Lépp lu ñuy def rek dinañ ko teg ci yoon, lu ñu yoon may ñu jël, parce que yoon bu ñu nee tegu leen ci lii, ci loolu la ñuy tegu. Mosuñu ko déraper. Wax dëgg Yàlla, moom it ak ñi mu àndal ñëpp, ay élément am, waa police comico yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Di sant tamit docteur Diop. Wax dëgg Yàlla, docteur Diop mu nekk benn médecin bu nga xamante ne ni moom moo doon dox ci santé Fallou depuis ba mu génnee ci jeudi bi le 28 ba fii may wax ak yéen nii, ba tey moo si bujj. Moom moo nekk di xool santeem ci lu mu toll ak lépp. Wax dëgg Yàlla, moom it ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant keneen muy docteur Diallo. Waaw, docteur Diallo moom moo nekk ki nga xam ne moo doon defal Fallou ay affaire de massage yooyu noonu. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ñuy sant tamit waa GPS Yëmbal Sud. Waaw, ñoom it amuñu seen fay. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant population sénégalaise yëpp. Ñu ngi leen di sant parce que combat bi ñoom ñoo ci ànd ak ñun, xeex ak ñun ba suñu borom dogal lii. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal Yàlla leen defal jàmm. Asalaamaaleykum. Ngom dina ma bi.